Première sëy nga tas, góor baaxul. Deuxième sëy nga tas, góor baaxul. Troisième nga tas, góor baaxul. Quatrième nga tas, góor baaxul. Cinquième nga tas, góor baaxul. Sixième nga tasaat sa sëy, nga ni góor baaxul. Septième nga tasaat sa sëy, góor baaxul. Léegi loo nar? Yàq dundu xale yi nga xamante ni ñoom nga yor, di joxe sa bopp ci biti, góor yi di tëdd ak yow, di la jox looy lekk. Jigéen bu mel ni yow mooy fekk moromam jigéen bu baax di sëy, ñëw bëgg koo déjjati ci sëyam pour mu ànd ak yow bon. Yow mu bon, kon yow ni nga bonee di taxawaalu ci biti, comme taxawaalu boobu nga bëgg nga déjjati kooku ci sëyam pour mu ànd ak yow taxawaalu ni yow. Jigéen bu bon nga, ku yées nga.